Bu diis yaa ka yéen buur laaw sa yónneen ba seede ko buur Yàlla sa yen boonu yen ñanan la dooley na may fabe. Waaye jullit yéen ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ay waay ku ci weesuwul buntaam ya booy fa gëmu yu bee. Yéen rafet ngëm ci Baay Laay moo di kii jéema roy jikkoom boo dee ab laayeen na ngay waxe wiiw jëfe wiiw maandu moo gën ci taalibe. Waaye nag ku xemmem dañal ñoon Yàlla dangay déglu woote baa nga am xel teem teggin di toogeeg ñi koy tibee. Yow mi te bul déglu gaañi waaye rek bay dox di puukareew lu dul diine di teggin danoo mel ni ñuy sabe. Kon ba maa di woote gaa ña jiitu woon danoo rey waay waay ba tey noo ngi daw may daagu ndax man dinaa dabe. Mam Libaas ne ma diblaar bu def layif te def panka muy tooñaan ba saay wax jeeg saay jëm gi seen bon nga tiital ma dama soobu cib gol man mi daal sopp nga naay ragal na maaw lu fi daane boolek rab yu bon yàq na ni tebeew. Kon kay li wara mooy ma jébbal la saay mbir yow mi njàccaar ma silma xaan ay baay laay te ñax tuuti may réer yaa ngi am tumbi wa mat na. Waaye kon li nuy sàkku ci bon bon ba tee ñoo rafet fa maam ay waay lu tee noo labat mbaaxam gi bay weesu dende bee. Ragal naa samay jëf xaat te xaw ma jumay mujjee bu yem boog gi ñaaw muy coow fa saa sax la may ñibbeew. Waaye kon bu leen deeti xeeb ko yoote buur Yàlla moom du ñëw dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba. Kon nag ku dem penc may laaya danga weddi woote ba. Ñun dey ñu faf gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu ba. Danoo bonte néew ak jaamu nanu seeti Muhammadu ci duniya.